Ak làmmiñ a dëkk, yenn saay ñu laale. Man rek ma xam sa njëg, moo tax sekkuñ bàyyante. Bul mere ba tàng, wax ma looy rëccu suñu juboowe. Mën nga ma gaañ te doo ko yëg, bul ma wan sa doole. Te jël sa kanam bi nga tëj, man nga nopp ma la samet. Ñangal jàpp la même su mere dangay gën a rafet. Doole mbëggeel xanjul si yow, bàyyil fi nga téye. Léewtoo su yàggee jële bi ñaaw, maak yow sekkuñ bàyyante. Nam naa la waaye foog ma teg xel. Yéen doo composé sa numéro te duma bës appel. Yenn saay ma dugg mode fantôme, dem statut xool la xam ci looy dox, gëj naa gis noo mel. Sagoog may rey wante bëgguma njëkk a wax ak moom. May góor te foog mu xam ne fii benn baat la may borom. Loo wax ma tàngal te pourtant man bëgg naa bàyyi mu sedd. Del wax ndax soo noppee ma def sa baat la bëgg di dégg. Jarul nga may wan ne yaa ngi ci jàmm, xam naa ne yaa ngi souffrir. Mag yow ñooy wax te xam naa lépp, dam la bàyyi si biir. Dama la na ma ci ligne bi guddi, waaye dugal dama ragal wéetaay. Tamal nga ma lu mënta woy, waxee na dinga ma woote. Su may lekk lu neex ba xel mi dem ci yow, day mel ni mosuma xiif. Waxal ak man ndax namm naa la, sama xol mën a giif. Oh Lord, yeah, oh. May bërëg sama xol bi ba guddi gi jeex, waaye fu ma tune sa kanam laay yem. Mbëggeel di gën a yokk bis bim lay njëkk a xam. Mag yow suñ xoola noonu am ndam. Am sara yow na mën naa la. Ndax maak yow sekkuñu bàyyante. Du man du yow, xool yi ñoo ko décidé. Maak yow sekkuñu bàyyante. Du man du yow, xool yi ñoo ko décidé. Maak yow sekkuñu bàyyante. Du man du yow, xool yi ñoo ko décidé. Maak yow sekkuñu bàyyante.